Mooy jël naa décision en relation avec l'ONFP ñu financer ay bourses d'emploi yu toll ci 50 bourses d'emploi fii ci biir Louga. Je dis bourse d'emploi, j'allais dire bourse de formation. Ay bourse de formation yoo xam ni waxoon naa ko ci jamono yële, waaye lu jot yomb, mi ngi doog a sotti. Xale yi nga xam ni bu école ubbee am nañu bac ren, wala ñu am BFM ren, wala ñu amuñu diplôme bëgg a formé wu ji, am nañu 50 bourses de formation yoo xam ni maye nañ ko pour ñu dem formé wu ci école yooyu, te du ñu fay, seen ay waajur du ñu fay. Loolu ñu ñoo ko jël en charge avec nos partenaires. Centre de formation yi ñu waxoon dañ koy ubbi démarrer ko, yooyu itam ci fan yu néew danañ ko démarrer à l'attention des jeunes. May ñaax nag structure de formation yi fi nekk, le centre de formation professionnelle ak yeneen structure de formation yi fi nekk, ñu ubbil xale yi Louga seen bunt, ñuy gën a communiquer, di gën a waxtaan ak ñoom ngir xale yi xam. Ndax kat xale yi ba ñu ñëw liggéey dañoo xamul, dañoo gisul ku leen dimbali, dañoo gisul ku leen gindi, dañoo gisul ku leen teg ci yoon. Lii nag premier pas la, waaye pas yi ci des maa ngi ñaan école de formation yi ñu gën a jege jeunesse bi, gën a jege leader politique yi. Bu ko defee luñ ci mën ñu jàpp ci, ndax ñun amuñu lu njabootu Louga.